Salaamaaleykum sama sëriñ. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu.
Ñoo ngi fii ci ban quartier?
Ñu ngi ci Ousseynou Wahab. Quartier Adama Sall.
Teel micro bi. Teel micro bi.
Ah, amuñu ndox nag. Ñun lu mat 15 fan ñu ngi fii, amuñu am ndox. Wax dëgg Yàlla, affaire bi daal jaaxal na ma, te ñun am nañ ci tuyau central yi, am nañ ko. Xam nga nag dañoo ñëw ba ci kii, ñu tëjal ñu wan boo xam ne waruñu koo tëj. Xamuñu dañoo kii, waaye lu mat 8 fan daal ngi nii amuñu ndox. Guddeeg bëccëg ñu ngi daw di wër, di root, fu ñu toll ñu ngi root. Amuñu ndox.
Asmaan la mi baa ngi ñuy root.
Nga ni fan ak fan amul ndox?
Bëri na kay moom, mu nga lim ay maam tas teew jël xeer. Jumaan ni.
Kër Gol.
Ndigal kër Gol. Bak Mor Ndiaye. Kër Si Moutar. Ñu kaw yëpp amul ndox. Janoon ba janoon sax ñu ngi root.
Nu ngeen def nag kon? Da ngeen jëndi ndox wala da ngeen di rooti?
Juróom fukk juróom. Son dafa am root ba rek.
Dëgg la, jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Fii mooy fan ci Saam?
Fii mooy Tabla Baye Niang.
Tabla Baye Niang.
Marché bu bees.
Waaw, dañoo seetlu fii bi ma fi ñëwee, kër gu ma dugg ñaan ndox, même pot ndox, liñ may wax mooy ndox amu fi.
Ñun amatul robinet, bant lan am. 20 fan ak ñu nii. 4 heures du matin la ñuy waaj. Amuñu ndox, dëkk bi dañuy root. Sareet bu ñu indi ndox bi sax amatul ko. Lu guddi guddi xaj dina dàq ñu yore suñ paan yi. War na noo dimbali rek ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa, defaral ñu suñ forage yi, sonn nañ lool nag. Ne waa Maawu Rahmati dimbali ñu ngir Yàlla. Jéem a defar forage yi, ndax dégg naa ñu naa xuma forage a yàqu, xuma bu yàquwul. Waaye war nañ ñu see dimbali, ndax waa Tabla Baye Niang jéggi sonn nan.
Fii ci Saam.
Sax am fii, waaye ceeb gi kenn mujj ko def tey. Ndax ñàkkum ndox.
Ak ceet ngir ñàkkum ndox.
Ndax ñàkkum ndox.
Loolu de kii man
Mi ngi nii rek, wow ko mu nii, macha Allah. Moom mi ngi nii. Sama baa ndox gi ma rooti nii, fu ma ko duggee maa ko wax nga weddi ko. Ñun waa Saam.
Jërëjëf.
Baye Niang.
Jéggi sonn nan.